Ousmane Fall se prépare.
Monsieur le Président, merci. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu. Chers collègues, maa ngi leen di nuyu. Monsieur le ministre, ñu ngi lay jaajëfal encore ci taxawaay bi, parce que foog naa seen taxawaay daf ñuy permettre ñun député ñu mën a def suñu liggéey nu mu ko waree, ndaxte loi de finances bii nga ñu indil, bu fekkoonte ne ñi fi jiitu defoon nañ ko, xëy na lu bare lu ñuy laaj tey ay dette cachée ak ñoom it seet du am, parce que lépp lu ngeen di def rek day jaadu ngeen ñëw indil ñu ko, ñun parlementaires yi ñu voté ko, mooy tax mu am transparence. Bu fekkente ne itam da ngeen a def ay projection, dem ba at mi di jeex, projection yooyu am lu ci changé, jaadu na ngeen ñëw ci ñi fi toogal askan wi, ngeen indil leen ko, ngeen wax leen ko, ngeen leeralal leen ko. Donc loolu tamit ñu ngi leen ci jaajëfal, di leen ci remercier bu baax a baax, te di leen wax ne noonu rek la, bu leen ci dara dindi, continuer leen ci tànk boobu, parce que foog naa ni toog nañ fi pendant ay semaines di wax ci budget bii di ñëw muy 2026, mais bu fekkente ne budget bii jàll muy 2025 am na lu ñu ci war a jooyanti, dafay leer tamit sénégalais yi xam ne ci jooyanti boobu la ñu nekk. Nekkul ne lañ doon voté dafa am lu ci dëng ba ñu koy voté waat, déedéet. Lii ñu voté woon mu am transparence bu ngeen ci doxal, parce que bu leen neexoon nag def na ñeneen ñi doon def, mooy taf yëngal, jël ko fii yóbbu ko fee, te du ngeen ko jaarale fii ci pencum ndaw réew mi, parce que daan nañ ko fi def. Mais yéen choisir leen option boobu, transparence ngeen choisir, ñu leen ciy remercier. Lu leen fi waay wax nag lu dul xool boppam wax ko boppam rek juum na, parce que gis nga indépendance du ci ay décret, du ci jàng, ci bopp la. Gis nga Cheikhul Khadim sunu maam jooju ak am indépendance, kenn mësu koo tënk. Moo tax tey Touba nekk lam nekk, ba foo demee ci àdduna bi ñu naan la ay bawol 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 bawol, marque de fabrique. Fu waaye nekk nekk bawol bawol daf ciy fier ci taxawaayam, parce que kenn nootu ko ci bopp. Boo déggee ñu naan la xaal pulaar yi, am na xaal pulaar yu fi wax sànq, waaye danoo fàtte ñoom seen maam Thierno Souleymane Baal. Kooku mentalam la nit ñi mënta noot, parce que noot sa mental weesuwul nga toog fii taxe di wax ne il faut nga renouer ak ñi nga xam ni ñoo la yàgg a noot pour nga mën a avancer, te saluer woo 2 at yii ñu nekk, vision bi nga xamante ne premier ministre am na ko, taxaw teg lii di presse, sénégalais yi def ci seen koppar, réew mi taxaw ba yow en tant que député sa salaire mësta manqué. Te ñooñu ngay wax nag nga xam ni dañ lay lebal ne la xoolal fii, defeel nii, dindeel nii, tënk suñu réew mi 1960 ba léegi, di ñu wax fan la ñuy def suñu xaalis. Bu ñu nee ñun éducation lañu bëgg, ñu ne ñu noonoo. Bu ñu nee ñun santé lañu bëgg, ñu ne ñu noonoo. Teg ñu ci ay canevas ba tax ñun ñu sous-développé. Ñun tey ñu ñëw doye àll, gëm suñu bopp, gëm suñu bopp. Waxuma beneen bi de, bii laa wax, gëm suñu bopp, gëm sa bopp bu baax bi. Ñu wax ne ñi waxoon ne du ngeen falu, ñi waxoon ne du ngeen falu, ñu ne patriotisme boobu, pour ñoom patriotisme du mot sénégalais, mësta am. Socialiste, sunu frère bee démocrate, yeneen ak yeneen. Ñun ñu ñëw ne patriotisme, ñu ne ñu duñ fi falu, ñu naan ni ay anti système, terroriste, révolutionnaire, tur bu ne ñu tuddee ñu ko, xeex ñu, coalisé, tere ñoo egg au pouvoir avec sunu projet initial. Mais ñu defi pexe ba toog ne déej ji toog, yéen ñii ngeen ne déej ji toog depuis 2 ans, ñi fay salaire yépp, sénégalais yi di lekk di naan, ñu yokk ci di wàññi dundu. Ku ko xalaatoon? Ñi amoon ay bailleurs, amoon ay partenaires, mosuñoo wàññi ceeb. Ñooñu ma ne baril pétrole jar na fi 60 dollars, wàññi wuñu pétrole, wàññi wuñu gasoil, wàññi wuñu essence. Ñun loolu yépp ñu wàññi ko. Iwa ja gàcce ngalaama, nañ gëm suñu bopp. Te loolu nag li ko indi mooy leadership bu taxaw. Sénégalais yi gëm ne ñii ñu jiital ñoom ñoo ñu yóbbu fi ñu jëm, ñii ñoo ñun souveraineté, lii lañ bëgg, lii mooy suñu yoon. Kon kenn war na taxaw fii di wax naan il faut renouer comme si vous avez rompu. Yéen mosu leen rompre, mais da ngeen décider ni nii la ñuy jaar, kenn dootuñu woon ay bët, ndax ku la abati gët wala fi ngay jaar. Ñun loolu lañ bañ. Loolu ku ne dañ ci war a fier, mais pas nga taxaw fii naan renouer, renouer comme des petits enfants. Les Sénégalais ne sont plus des élèves. On a décidé de prendre notre avenir en main, na ci ñëpp jàpp. Loolu la Sénégalais yi comprendre, moo tax Sénégalais yi jàpp ci loolu. Politiquement nag, On a dépassé les ères où ku nekk da nga foog ni boo amulee le tonton FMI doo dem. Ñun dañu war a jaajëfal suñu gouvernement bi, remercier leen, te ñu ngi leen di remercier nag.
El Hadji Ousmane Fall, vous avez la parole. Massamba Dieng se prépare.
Merci président. Président, ñu lay nuyu. Monsieur le ministre, ñu ngi leen di nuyu. Cheikh Diba, ma sœur, madame la ministre Marie-Rose, le directeur du budget et l'ensemble de vos collaborateurs. Chers collègues, maa leen di nuyu, di nuyu la population sénégalaise, waa Dakar et surtout ceux de ma commune de Gueule Tapée Fass Colobane. Monsieur le ministre, ñu ngi ñaan vraiment ci année bu bees bu ñu war di dugg ni 2026, mu nekk année naataange, mu nekk année jàmm, lépp li nga xam ne que lu ñu sóobu ci Sénégal, Yàlla may ñu ñu réussir ko. Damay ñëw, monsieur le ministre, par rapport ak loi de finances rectificative bi, deuxième loi de finances rectificative bi. Monsieur le ministre, ñu defuñu lu leen di jaajëfal, parce que équilibre budgétaire, man yàgg naa di ko wax, te moom ngeen jaay Sénégalais yi, moo tax ngeen indil ñu lii nii tey, te incha Allah ñu nar koo voté. Nëbbuñu leen lenn, nëbbu leen Sénégalais yi lenn lu dul maanaam wax leen li nga xam ne ko mooy dëgg. Mais permettez-moi de revenir un tout petit peu par rapport ak ci même loi de finances rectificative bi, deuxième bi, li nga xam ne que étudiants yi, 11 milliards yi nga xam ne que jël nañ ko jox ko étudiants yi. Sànq mon frère Thomas Faye ak ñoom Aliou Badara wax nañ ko par rapport ak béykat yi. Certes, les étudiants am nañu taxawaay bu nga xam ne que moom la ñuy def di grève, di wax li nga xam ne mooy seen ñaxtu. Mais man démb, monsieur le ministre, dama demoon Saloum, maa ngi woon Kër Socé, dama waroon ñibbisi ci guddi bi, meeting lañ fa amoon. Mais bu ma déggee les intervenants lors de ce meeting, je me suis rendu compte il y a beaucoup de difficultés dans le monde rural. Ma toog fanaan Kër Socé, ma dem rencontrer les béykat kenn par kenn ak coopérative yi. La situation est très critique, pour dire vrai. J'ai vu benn parent bu nga xam ne da doon jaay gerteem. Sànq Thomas lu mu doon wax, gerte dañ ko interdire, nekkuñu di ko jaay, ah jaayuñu ko parce que dañ leen interdire. Ku ci jaay dañ lay jàpp, ku ci peese, ku ci indi sa machine pesage dañ lay jàpp, dañ lay arrêté. J'ai rencontré presque cinq personnes ñi nga xam ne seen machine lañ doon teg di peser, ñu ñëw jàpp leen, kenn ku nekk fay na 100 000 francs. Ñun ñii tey député ak fonctionnaire, boo toogee, ñun ñi bu ñu toogee fii ba le 5 jotoo sa salaire, ñun ñëpp ay yuuxu.